Bësin bëgg naa leen ci Sénégal, dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal. Te ci junni bësin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen.
Fati Kuyate jeli na gamfele.
Ci Sénégal.
Bambo tata de Fati Nyamena.
D'accord. Décompte.
Dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal. Te ci junni bësin dëggal ma bësin bëgg naa leen.
Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant. Et comme vous l'avez compris, c'est les aléas du direct. Et oui, nous étions à l'antenne, waaye nag man maa ngi ci li nga xamante ne moom moo di lu mood de ce son, ba tax na yëguma sax li nga xamante ne moom moo di dugal nañ ñu ci noonu. Ba tey mbokku téléspectateurs yi, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, di leen di souhaiter une agréable journée tout en espérant que mi ngi leen di fekk ci li nga xamante ne moom moo di jàmm. Je ne suis pas seule sur le plateau, dinaa ci ànd ak ki nga xamante ne moom moo di sama doomu ndey, donc sama xaritu xol, macha Allah, borom ñuulaayu kaaba gi nag, ñu gën ko xamee ci Mbaaye, waaye Mbaaye neex waañ. Maa ngi lay nuyu sama waa ji.
Maa ngi lay ziar, Diaw Chimère, kontaan ci yow bu baax a baax. Ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur ya, di leen ñaanal fu ñu jëm gënal leen fi ñu jóge ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, hôpitaux yi, mbedd yi, géej gi, jéeri ji, tali bi, jaww ji.
Lii bu ndama rey.
Fépp waaye mën a ne Am loo yëg ci sa yaram lu bokkul ak wér, Yàlla na la ko Yàlla saafaraal.
Barke Yonent bi. Amiin.
Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla wëlbati caabi ji ci seen kanam te bañ leen faa delloowaat. May ñaanal waaye dawlu yëpp, Yàlla oyofal suuf ci seen kaw, boole leen ak malaaka yërmande. Jaw Chimère, maa ngi lay bëggee di kontaan ci yow bu baax a baax. Du ma nettali nag, mais démb Besel Baas ak ñaatam wax nañ la ay wax yoo xamante ne ci plateau bi, man dama ne leen bàyyi leen jàmbur.
Dëgg la.
Waaw, ndax Mado, man li ma expliqué xam naa ko. Man daal wax naa ci daal ba rafetal.
Dëgg la, tubaab fakàlla, macha Allah. Yàlla dogal na ni dafa am lenn loo xamante ne dañ koy faral di wax naan waxu rajo. Xam nga amaani waxu rajo bu la xasee ba romb, romb na la.
Waaw.
Waaye tubaab fakàlla, macha Allah, dañuy taxaw ci télé bi nga xamante ne dafa gën.
Dëgg la.
Ba tax na tout le temps dañ ñuy yeb naan ñu lu waay wax, na nga seet bu baax la ngay wax, ndax bu yàggee am na lenn loo xamante ne jot na fi xew, ñu naan ko vaar.
Waaw. Waaw.
Xam nga vaar?
VAR mais Waaw.
Maanaam tey bu ñu demoon ci làmb, wala sax ci football bi nga xamante ne fa la tàmbale.
Waaw.
Maanaam bu nit defee benn action, ñuy xool penalty bi am na wala amul.
Waaw.
Gaañ na ko wala gaañu ko ba penalty bi war a dugg. Bu ñu amee sikki sàkk, dañuy dem ci li nga xamante ne moom moo di VAR.
Dëgg la.
Image yi day ñëwaat. ñu seetaanaat.
Mais ñoom du ñu indi, déedéet, bii du ko indi, bii du ko indi, day bàyyi mu sedd.
Ah déedéet, ah xanaa la nga waxoon amut.
Na déedéet, man xam nga bëgguma ay détails di wax di waxaat.
Di waxaat, wax nga dëgg.
Waaw, comme démb passé na, ñu bàyyi mu sedd.
Di leen di fàttali nag bokk téléspectateurs yi, démb moom moo taxaw ci télé bi di def lu ko saf, di ma waxal li ko saf, mel na ni moom mooy man, man maay moom rek. Anawaa rek ndaw si di wax, man xamoon naa ni gàtt gàtt cat dinañu dugg, waaye li may tàmbalee rek mooy wallahu yaxsimuka mina naasi, tawakkaltu ilallaahi, laa xawla wala quwwata illa billahi lal azim.
Wallahi.
Bu kenn dugg ci sama digganteeg Mbaaye, ndax xam naa ne bu muy wax tey ko, waaye dafa am lu ko wax loo.
Merci.
Ko pour sànq ko sutura, VAR bi du ñëw.
Waaye mu ngi noonu, bàyyil mu sedd, bàyyil mu sedd.
Yéen ñi nga xamante ne en tout cas yéen ngeen seen biir kër, mbokku téléspectateurs yi, vraiment ñu ngi leen di nuyu comme ni mu koy waxee. Elle a une phrase que j'adore, ni mu koy waxee, jaww ji, jéeri bi. Bëgg naa nga jaaraat ci man, ndax loolu day dundal sama xol bi te xaw ma lan la.
Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, hôpitaux yi, mbedd yi, géej gi, jéeri ji, jaww bi, tali bi, fu waay mën a nekk am loo yëg ci sa yaram lu bokkul ak wér, Yàlla na lu ko Yàlla saafaraal.
Kër yi. Jéeri ji, jaww ji. Amin yaa rabbi. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal ñaan goo képp koo xamante ne da nga safoo Télévision Futurs Médias. Ci noonu rek mbokku téléspectateurs yi, ñu leen di wax yéen ngeen ci seen émission favorite bi ñu tuddee Seetu bi matinalement. Et oui, comme niñ koy defee tout le temps, dinañ leen indil ay rubriques yoo xamante ne dafa am solo. Tout à l'heure, en compagnie de Awa Gueye, on parlera tout le temps d'un thème boo xamante ne yéen mbokku téléspectateurs yi di ngeen ci gis seen bopp, parce que ñun suñu priorité rek mooy wan leen li nga xamante ne moom moo leen soxal, ngeen mën ci jàngat dara, parce que comme niñ koy.
Koy waxee, télé bi moom mooy télé askan bi. Ci noonu tamit dinañ ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Mbaye toujours, mu indi ñu nag ay idée de recette yoo xamante ne yéen mi nekk seen kër, bu leen neexee mun ngeen ko def petit déjeuner wala sax li nga xamante ne moom moo di njogonal, parfois añ, reer, bu mu ci munti doon. En tout cas yéen nañ koy sàkkal. Waaye di leen di wax, aujourd'hui on va parler beaucoup de musique et oui, machallah, parce que on a passé un week-end boo xamante ne li ñu naan son ak spectacle, son et lumière, jot nañ ko dund ba nga xamante ne fàtte ko nii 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 day yomb. Donc dinañ ci ñëwaat def nag benn petit rappel de moment fort yi nga xamante ne moom moo amoon ci fi nga xamante ne moom moo di de grand bal du 6 janvier ci esplanade du Grand Théâtre. Waaye toujours ci tempo musique Mbaye, dinañ recevoir aussi ay ndaanaan kulli fadrin ñoo xamante ne liggéey nañ fi liggéey boo xamante ne macha Allah ba bitim réew ñëpp ràññee leen, ñu war leen feetal seen anniversaire. Ba tax na dinañ ci waxtaane bu ci kanamee. Waaye li ñuy def rek tuuti balaa ñuy dem di tegaat son wala di wax li nga xamante ne moom la nit yi bëgg, ay son yu neex, dañ leen di fàttali nag Télévision Futurs Médias, at bu soob, événement bu jot, dañuy mbapat li nga xamante ne nag moom moo di benn somme boo xamante ne dañ leen ko bëgg delloo leen njukkal, mu di téléspectateurs yi. Ba tax na comme niñ koy waxatee, daa seti nañu li nga xamante ne mi ngi toll ci lim ci valeur u 30 millions. Bés bu soob ñu yëkkati valeur u 1 million ci émission yi nga xamante ne moom moo am ci télé bi, ñu faram fàccee ko, may ko yéen mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne yéen yeey ànd ak ñun. Waaye comme niñ koy waxee tout le temps Mbaye, dafa am ñenn ñoo xamante ne ñoom ñoo ñu dooleel, te nit ñi dooleel, xam nga ni yow balaa may dem sax ci ay chambre à coucher, damay ñëw ci li nga xamante ne moom moo la nuru yelloog yow, nga jël ko takk ko ci sa baat bi, mu ne putt tubaar fakàlla di ngalam. Lan ak lan nag la bijouterie La Solution indeeti ci li nga xamante ne moom moo di Teranga Sénégal, Mbaye?
Waaw, Mado Jaw Fara mi ci ndeer wala mën a jaw chimère. Xam nga or liñ naan ngalam li jéeg ji bëgg. Ku ko wax moom nga bëgg, ku ko waxul Dafa li jéeg ji bëgg.
moom nga bëgg ni ngalam.
Dafa dee ci suñu xol. Ba tax na ki nga xamante ne moom mooy Adja Thiam, bijouterie La Solution, indil ñu li nga xamante ne moom mooy or original. Waaw, xam nga ne lii ku ñu ko jox ku ne sa bamba maase.
Boobu
sa 2024 daal di neex, macha Allah. Kon na gaa yi woote, ñu daal di leen teral ci li nga xamante ne moom mooy or yi nga xamante ne, macha Allah, du yëbbu du furi, kenn du ko ñambaas, garanti la.
Wallaay, du yëbbu du furi, kenn du ko ñambaas, garanti la. Ba tax na gis ngeen li nga xamante ne moom moo di le grand maillet Pape Cheikh Diallo di ko def chaque week-end, dinañ yëkkati li nga xamante ne moom moo di parure wala montre bu mu ci munti doon boo xamante ne ngalam la. Bijouterie La Solution ànd ci ak Teranga Sénégal pour jox leen ko yéen mbokku téléspectateurs yi. Waaye duñ ci yem, xam ngeen ki nga xamante ne moom moo di Adja Ombeliko. Et oui, lal boo xamante ne gis nga ko mu dëgër, lépp lu jëm ci wàllu ameublement yu chic yu raffiné, moom nag fi mu ne nii moom moo ci poñe réew bi. Ba tax na moom itam tegal nañ leen ko ci li nga xamante ne moom moo di Teranga Sénégal. Ba tax na les grands maillets, saa yooyu jotee rek, képp koo xamante ne woote nga dugg en direct, ginnaaw xaalis bu bare bi ñu leen di may, di nga am chance am li nga xamante ne moom moo di chambre à coucher yi authentique ba pare très certifié. Ki koy def nag du kenn ku dul Adja Ombeliko moom itam. Donc ñu ngi koy big up bu baax a baax, ndax tous ces salons sont en luxe. Donc ñu dem nag ci ki nga xamante ne aussi moom moo di borom iPhone yi nga xamante ne moom moo gën ñu pone réew mi. Am na ay téléphones yoo xamante ne dafa xew, ñëpp bëgg ko, gis ngeen ko nag à l'antenne, macha Allah. Fold bi nga xamante ne moom moo mujjee génn, et oui, maanaam Galaxy Fold 5 am na, ñun nag teg nañ ko ci li nga xamante ne moom moo di sunu ay teranga. Fàttewuñu aussi ay iPhone 15 Pro Max bi nga xamante ne mi ngi toll ci 526 giga. Lépp loo xamante ne bëgg nga ko ci rek mu nekk ci sa xel, mun nga ko ci dugal te téléphone boobu du fees. Kon nag macha Allah. Waaye nag ay frigo side by side, ay xeetu télé yu mag yoo xamante ne 65 pouces, ba tax na koy recevoir bëgg seetaan sa match ci Coupe d'Afrique bi nga jëm, di nga ci gis sa bopp. Ñoom nag ñu ngi nekkee fi nga xamante ne moom moo di booru boulangerie jaune sa Sacré-Cœur 3. Waaye ànd nañ ak ñun ci li nga xamante ne moom moo di GFM en fait wala Teranga Sénégal, waaye surtout le grand maillet bi ma naan sànq ba tey, Pape Cheikh Diallo mi ngi koy def. Léegi nag pour jot seeni ay teranga, c'est très simple Mbaaya. Ginnaaw bu ma joxee yenn numéro yi nga xamante ne moo nekkee sama ndeyjoor, yow dinaa la jox yi nekkee sama càmmoñ. Kon nag c'est très simple.
Mado, xam nga dama lay dagg, mais Mado bi nit ñi di jàng, fan la Mado Jaw nekkoon?
Maa la wax léegi.
Waaw, yow Da nga naan bi nekk sama gauche.
nekk ma fi woon sama waay. Waaw.
Ak bi ci sama droite.
D'accord, au lieu ma ne sa càmmoñ ak sa ndeyjoor.
Waaw.
Waaw, kon baax na, bu mu ci bunti doon yow téyel rek nga suivre.
Ak acca def doxalal.
Kon nag yéen ñii seetaan, appelez au 88 628 65 65.
Waaw, doxalal.
Mbaaye doon defal bi topp ci suuf 88 628 22 22.
88 628 22 22.
Bu ma ñëwee ci 05 bi nga jël bi ci topp, damaa bëgg ngay suivre, arrêtel sama dóor dina ñëw ci yow nii.
Acca acca acca, déedéet, ëpp naa wax.
Bu ma demee maa ngi nii 88 676 05 05.
Waaw. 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 Waaw.
Ah, kon li nga wax yaa dégg sama waa ji.
Baax na.
Kon nag ñu def leen 88.
Ku xam juróom-ñeent a neex a jàngal fukk.
Kooko neex a jàngal fukk, te xam naa ne yow jàng nga fukk ba mokkal ko. Ba tax na keneen ku def 88 676 07 07 wala 88 676 03 03 ou même le 88 676 06 06 ou même le 88 628 76 76 wala ngeen tëjee le 88 628 20 20. Xeetu numéro yu bare yoo xamante ne toll na ci 8 numéro. Képp koo xamante ne woote nga en direct, di nga dugg nag ci li nga xamante ne moom moo di émission bi le jël sa teranga. Li ñuy def rek, le temps que ñuy permettre Awa Gaye nuyu leen, dañ koy accueillir en mettant un son exceptionnel di leen di ko may. Waxoon naa leen ko, dañuy dellu nag ci li nga xamante ne moom moo di démb, ñëw ci son yi nga xamante ne moom moo ñu gën a frappé fi nga xamante ne woon nag moom moo di ca esplanade bu Grand Théâtre. Ñu ànd ci nag avec le grand réalisateur Apoulaye, mu tegal ñu un premier son de Youssou Madjiguène ngir fàttali ce beau moment qu'on a vécu fi nga xamante ne nag moom moo di Grand Théâtre ak Youssou Madjiguène, le king de la musique sénégalaise.
Léegi nag damay def benn morceau boo xam ne nii morceau bu leen di fàttali lu bare la.
Apulaay, am na ay son yu ma tànnoon ba pare.
Ah, ngeen wàcc yéen. Waaw.
Apulaay du yi son.
Je l'ai dit, le Mali et le Sénégal, c'est le même peuple. Certes, la colonisation a amené deux États, mais c'est le même peuple. Tout ce qui touche le Malien touche le Sénégalais. Fatick, Sénégal t'attend. Est-ce que vous êtes là? Yëkkati leen bracelet yi ci kaw. Les bracelets. Si Maduge nangana lo fete madu amadu yanga duga nangana lo fete. Ñu jël ci lii fi woon dekkal yi ko jëlaat ci lii fi tey ñu boole ko mujj su ëllëgee si biir yu gën a neex ñu bokk ko. Oh yeah, jaajiri
Sayyidina Muhammadu wa sallimu. Allah la ilaha illallah Sayyidina Muhammad Rasulullah. Allah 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 eh eh eh. Ye kulusi bɔlɔ bɛ mɔgɔ dɔ la, yɛlɛfɛn t'o ye Yusu. Samara kɔlɔn bɛ cɛba dɔ la, o tɛ yɛlɛfɛn ye. Sibanto de bɛ Youssou Ndour kɛlɛ Dakar Sénégal yan. Karama tɔ nariba tɔ de bɛ Youssou kɛlɛ mandanye. Jajiri nana jajiri. Sanu jajiri nana jajiri. Est-ce que vous êtes là ce soir? Est-ce que vous êtes là? Applaudissez pour Youssou Ndour le grand. Masa jajiri nana jajiri.
Di ko jaajëfal bu baax a baax. Kooku nag moom moo di Fati Kouyaté, cette grande cantatrice boo xamante ne macha Allah, elle a fait le déplacement exceptionnellement pour ñëw nag yéeg ci li nga xamante ne moom moo di seenu Youssou Madjiguène. Moom itam xam naa tey ay son dinañ ko fi teg comme ni ma leen waxee ci kanam. Mbokku téléspectateurs yi, da ngeen rester connecté parce que comme j'ai dit tantôt, tey on va parler beaucoup de musique. Dinañ recevoir ñenn ñoo xamante ne xam naa ñoom ñoo bokk à peu près li nga xamante ne moom la ñuy def style de musique, ñu waxtaane ko ndax y a des choses exceptionnelles yoo xamante ne war nañ ko wax ak yéen mbokku téléspectateurs. Waaye comme ni ma ko waxee woon sànq rek, du ñu wéet ci li nga xamante ne moom moo di plateau bi. Dañ ciy ànd ak tout de suite ak kii di la belle Awa Gueye. Awa, tout vert de vêtu, sama camarade de tapis rouge bi, sama waa ji nag.
Yeah.
Yëg nga ni def nañ doom ci internet bi.
Ah, doom lay nag. So man nii laay defee tey, Madous.
Kam ñëwal ñëwal, noo def neex na ma.
Soo leen ma ko permettre rek, you know.
Tu es magnifique, tu es magnifique, tu es magnifique.
Exactly. Comment vas-tu?
Je vais bien.
Mouah.
Moi moi.
Mouah. Waa Jo?
Cheikh.
Mouah. Mouah. You okay? Asalaamaaleykum Xaadim. Xaadim mouah. Ah, noonu rek may nuyu sa doom ji nga àndal, Joda. Xam nga
Waaw, Soda.
Soda Kebe Kebe juga Ali.
Soda Kebe.
Xam nga TFM, comme ni ko Pape Cheikh di ñëw waxee, boo fi ñëw da ngay indaale juróomi baaraam, boo fi yàggee da ngay am 25.
Dëgg la.
Gis nga ni may jàllantoo nii.
Waaw, noonu la.
Xanaa du yuusoo ma xaalil yoon.
Noonu la, noonu la.
Bu baax njaga ne ko defal la saf.
Mooñu.
Ñu daan ne ma toogal.
Barke yonent bi.
Mooñu mooñu.
Kon bokk mi ngi noonu, noonu rek laay nuyoo, nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan foo munti nekk. Bu dee Gambien nga, maa ngi lay send lot of love, di la wax welcome to the seetu bi matinal. Chaque mardi ma ànd ak Madous ak Joda, ñu indi leen li nga xamante ne moo leen di neex seen biir xol. Ma nee naa ñun saa yu ñëwee, Mado, est-ce que xam nga ne ñëpp dañuy bàyyi li ñuy def, duñu seetaan. Du si taar bi Mado di leen jox, macha Allah, waaye ci wax ju neex ji nga xamante ni yéen moom ngeen bëgg a dégg, parce que dañu naan kat nag wax bu neex sarax la. Soo ko mayee nit ak lu mu bañ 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 da koy nangu. Kon boog tey de loolu laa wax, xaw ma nag ba ci kanam lan ngeen bëgg ma wax, Mado, waaye en attendant tey li may waxtaanee, xam nga mooy lan? Lu saf sàpp loo xamante ni bu amul si waañ, amul si nit, amul si cin, amul ci àddina, amul importance.
Ah, baa du loolu xorom la ci cin yow.
Mooy lan? Mooy xorom. Xorom si cin.
Maa dégg loolu.
Waaw, kon bokka.
Te yow xam nga ni xorom nga ci Télévision Futurs Médias.
Ah, yaa wax lii.
Indi nga lu la nuru.
Waaw.
Ah yeah.
Indi nga loo nekk yow.
Waaw.
Oh baby.
Man maa la wax li.
Mbaa xam nga ne xorom xam nga xorom bari fa bari façon.
Ànd boo gis yow xorom nga ci.
Am na bu fort, am bu saf sap, am boo xamante ni daa weex tàll, am bu marron.
Waaw, waxal ma yan façon. Déggal loolu.
Jox naa la bu weex tàll bi yow, bu saf sap, macha Allah.
Yow mi yaay bu weex bi, macha Allah.
Mi ngi noonu. Kon bokk Mado, it's always a pleasure ñëwaat fii nii di sant Yàlla bu baax a baax bu ñu mayee kàttan ñu ñëw di ko ñaan rek mu yokk ñu.
Yeah. Amin, mu yokk ñu. Kon nag yéen ñu ngi leen di ko ñaanal, mbokku téléspectateurs, yéen itam mu yokk leen. Ba tax na looloo tax saa su ne ñu teg nag li nga xamante ne moom moo di ay montant yoo xamante ne c'est exceptionnel. Xeeb nañ ko loolu, waaye yéen nañ ko yéene, parce que li ma koy waxee tout le temps, tout est pur aux yeux d'un pur. Cofet gi ngeen am ci ñun moo taxit ñu ne dañ leen di ko delloo. Ba tax na képp koo xamante.
Ne woote nga tey en direct, di nga jël li nga moom. Ba tax na maa ngi tàmbale 88 628 65 65, 88 628 22 22, 88 676 05 05 wala 88 676 07 07. Waaye Awa Gueye moom tamit teg na ay numéro de téléphone, ba tax na ku ci woote moom itam dana la teral en direct. Te xam ngeen ni moom fi mu ne nii yaramam dafa tàng te dafa tabe. Kon nag woo leen ko seet, ndax bu leen telaree rek ngeen xam ne lépp dëgg la, n'est-ce pas Mbaye?
Boo leen ma woowee Mado, xam nga la laa leen ni may.
Waaw.
Damay dem ba Grazilia bijouterie La Solution. Grazilia, xam nga dafa nekk nag ne ndeysaan or du jigéen da ko bëgg.
Maa la wax lii.
Góor aussi da koy bëgg di ko jëndal jigéenam. Waaye tamit at the same time, xam nga or blanc aussi am na.
Maa la wax lii.
War naa mun a takk or blanc. Waa Joda, tu sais que ne je t'aime.
Moi aussi pareil.
Yaa ngi may xoolee bëti mbëggeel.
Moi aussi Dama bëgg ñëpp.
Et je t'aime trop moi aussi. Voilà, léegi ma continuer rek wala ma taxaw wala ma dem.
Yow demaatal.
Macha Allah, li ngay développé dafa am sens.
Maa la wax
Bul taxaw du doxalal.
Ma pëtëxal.
Te rëtëmbal.
Kon boog damay rëtëmbal jàll ba fële ne la si madame Nia di bijouterie La Solution bi nekk Sacré-Cœur, côté boulangerie jaune, côté mosquée bi. Ñoom boog nañu ne dañu am benn slogan. Slogan bi mooy « Une femme, une boîte en or ». Un la wala une year, une femme, une boîte en or.
Dëgg la.
Boo fa demee di nga am montre, di nga am or, non seulement ay marque lay nekk, waaye diamant bi nga xamante ne Mado da nga ko bëgg lool sa xol.
Maa la wax li mu nekk ci sunu noppi, léeg-léeg mu ne putt ci sunu dënn bi, nga jël ko teg ko fi, ah sama bos bi.
Mi ngi noonu Mado. Kon boog à part li nga xamante ni mooy waa Grazilia, Ombilico bi nga xamante ni Jooda taamu na lal bu nooy, taamu na fauteuil bu nooy, taamu na salon boo xamante ni macha Allah, ndaxte kat nit ki fi nga dëkk, bu la fa nit ki fekkee dina mën a décrire un peu ci sa personnalité.
Exactement.
Kon boog Adja Ombilico moom tamit daf lay proposer loo xamante ni moo ànd ak yow.
Merci.
Kon ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Waaye xam nga ni nekk Mado, electronics dafa am solo, surtout si jamono ji ñu nekk nii. Waa Kabirex nee naa one stop shop la, da ngay dem foofu noonu, lépp luy electronics, it is there, yéen a ko moom.
Maa la wax.
Waaye yéen xam ngeen ne ndekete mbëggeel day def énergie si yaram. Amina Poté, maa ngi koy soog a comprendre.
Ami bañ ko waree comprendre dafa yàgg.
Intiis min tiis maa fi xalaas kulus. Nee naa leen Macha Allah, dañ ciy def code, di ci def code, di ci def code, di ci def code ba mu sotti.
Ami bañ ko waree comprendre dafa yàgg.
Bu ci kanamee Apulaay, yow mi nga xamante ne yaa ne ci régie ba, dinaa la jox ay photo yoo xamante ne bëgg naa ñu wax, parce que dama bëgg xam man wala nit yi, képp koo xamante ne trouvé nga ko, lan la ma Awa Gaye doon dee ci sama nopp bi, ñu mën leen jox seen ay teranga. Ba tax na ni ngeen defaat 88 676 03 03, 88 676 06 06, wala ngeen def 88 628 76 76, wala 88 628 20 20. Ni ko Eva bëggee, nee na fu ñu taxawee rek dee leen di joxe numéro de téléphone bi. Mu ne xam nga xaalis bi daf fi bare Mado, te ñun dañu bëgg di ko maye, kon nag dee leen di ko mbaaye. Dimbali ma rek, jàppaatal rek nga jaaraat tuuti rek ci numéro, ndax Eva sama doom bi mën a kontaan.
Yee lii dama koy filmer.
Xam nga
Non Mbaye.
Ci numéro yi rek, Mbaye.
dama koy filmer.
Yéen ñi ci internet bi, continuer leen.
xam nga ne-
Basirou Tamba, ah.
Ndeysaan.
Yéen ñëpp yée ngeen ci biir. Cheikh Fall, gis naa sax ku tudd Basirou Diaw naan je t'aime Awa Gaye. Woote leen, jël leen numéro yi léegi, Mbaye mi ngi koy jox, ngeen dugg en direct. Acca na ca dal Mbaye.
Ndeysaan, sama xel day dem ci sama nijaay, première comptable fii ci Ndakaaru.
Ndeysaan. Dëgg la.
Kooku mooy Matar Sène Thioune.
Ndeysaan, Badou moo joxoon veste ba sama maam Ablaye Wade.
Moo ko joxoon 1 million.
Bar ca tag ba.
Ak veste.
Maa la wax li.
Ak oto baayu maam Yelli Cuun.
Baaxkat yaa ngi fi ba tey.
Barke Seydina Mouhamed.
Ñëwaatal ci Thioune Demba Yacine Sago.
Nijaay ju ma am intellectuel la.
Thioune Demba Yacine Sago.
Képp kuy sama deret intellectuel la.
Ñëwal ci Thioune Demba Yacine Sago.
88 Thioune Demba Yacine Sagor, Maguette Mbuub ma nga Paris, sama banquier bi. Ah, Jal Thioune nga Paris, sama banquier bi.
Dëgg la.
Thioune Demba Yacine Sagor ak Baba Yacine Sagor, alfa mi ci Balakoos mi ci Ndar.
Dëgg la.
Bay tiir ma jigéen mboor ak Ali ma jigéen mboor.
Ak laat.
Sëñ Sekk ma jigéen mboor, xewe yaayu njëkke njaay.
Ak laat.
Maali ngoone mi ci yoof, maali baay manga jaxeeli baay manga, anta sigi mi ci yaayu mboor. Mbaa xam nga ne baayu ajaratu nday asu cuun ca Pikin.
Barki
Dominique moo njëkk a doon commissaire bu ñuul fii ci Ndakaar.
Maa la wax.
88 628 65 65, 88 628 22 22, 88 676 05 05, 88 676 07 07. Ma ñëwaat ca beneen ba.
Ñëwaatal ca beneen ba.
88 676 03 03, 88 676 06 06, 88 628 76 76, 88 628 20 20.
Da ngay seet loolu. Waaye Apulaay, xam nga man sama nopp nag, li ñu naan nopp amul kibéer, maa ngi dégg benn weew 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 boobu nag. Bu ñu joxete numéro yi, bëgg naa muy jaar ci li nga xamante ne moom moo di antenne bi, ndax day gën a booster li nga xamante ne moom moo di téléspectateur yi ñu seetaan. Waaye comme ni ma leen di ko waxee, nekk ñu rek ci télé bi, il faut savoir qu'on est en direct ci li nga xamante ne moom moo di internet bi li. Et oui, la première télé digitale, Télévision Futurs Médias, moom moo ko fi indi. Ba tax na yow mi toog ci sa kër wala toog ci sa bureau, bu la neexee boo taalulee sax sa télé, mun nga taal li nga xamante ne moom moo di sa téléphone, jàkkaarloog li nga xamante ne moom moo di cette belle team du mardi, comme nuñ koy waxee, jigéen yu mën góor, fas yéene ànd ak yéen, bunge leen mbokk téléspectateurs yi. Je parlais tout de suite des réseaux sociaux. Li ñuy def rek, je pense que si la régie est prête, Apulaay, bu fekkee pare ngeen rek, ngeen wax ma ñu tegal leen son boobu nga xamante ne Youssou Madjiguène woyoon na ko fi nga xamante ne nag moom moo di esplanade bu Grand Théâtre ba, bu mu solee veste bu noir ba, yëf yi tëpp tëpp ya da tak. Youssou jàkkaarloog ñi nga xamante ne moom moo di fans yi, ñuy pelloo, bu woyee ñu delloo, bu woyee ñu delloo. Youssou yaram ba tàng ne Mbaye Guèye, man rek, man rek, man rek maa am li nga xamante ne damay taxaw sama public di ma woyal. Kon nag Youssou Madjiguène, jàllaleel, da nga ñoo bëgg waaye sa public ñoo la gën a bëgg. Ñu dem ci réseaux sociaux.
Jamono soppi wala kee sax wàññiku su ko ña yàqu dara ci kanam ñu ci ne mel ni bunt yi ñu ubbi réseaux sociaux yi ñoo fa jaar isi maa ngi tabaxoon li taxoon ba ñëpp di ñu yem ak ba xëy rek mel ni amatul ba kañ lii ba kañ ci joobu de moom du baax ba kañ lii ba kañ lii di bëgg jéggi dayoo jamono soppiku wala kee sax di wàññiku et pourtant ba tey ñi ngi fi ak suñuy valeur ay fi maa ngi tabaxoon li taxoon ba ñëpp di ñu ñee ak ba xëy rek mel ni amatul ba kañ lii ba kañ si joobu de moom du baax ba kañ lii ba kañ lii di bëgg yàq suñu du way wi yaa ko moom Super Étoile xam nga woyaan dafa neex Super Étoile ku la bëgg di bëgg ku la bañ du lay bàyyi dafa bare na lool lii na ko enjoy your happiness, enjoy your happiness, enjoy your happiness. Na loxo yi suma dara de suma dara
Yëkkati loxo ca kaw a kaw. Italie.
ah na loxo yi
Yëkkati loxo ca kaw a kaw.
na loxo yi jóg
Loxo ci kaw asamaan.
ay na loxo yi
Yëkkati loxo ca kaw a kaw.
na loxo yi jóg jàpp leen ko foofu rek na loxo yi
Yëkkati loxo ca kaw a kaw. Ku bëgg sa yaay sa loxo ci kaw. Ca kaw a kaw. Ca kaw. Yëkkati loxo yi.
Jëri Ngoone Masamba ak Faali Ngoone Masamba jékki-jékki ali ku ma jogo may doxal yow doxalal bay dara jomb la ndax sa yaay moo la ñaanal amal tawfeex am leen tawfeex
Dëgg la. Am tawfeex.
asu tawfeex
Asu mbay tawfeex.
tawfeex boo ko amee mani Feex boo ko amee Babacar, lu ñëw nga ànd ak moom.
Youssou nga ni Waaw,
Na loxo yi jóg,
yëkkati loxo ca kaw a kaw,
na loxo yi jóg,
yëkkati loxo ca Astou Mbaye,
na loxo yi jóg.
Jëri Ngoné Malo bi sàmm.
Jëri Ngoné Masamba
Waaw,
ak Faali Ngoné Masamba, jékki-jékki Ali Kumba Jogo maay doxal yow doxalal mbay dara jomb la, ndax sa yaay ñaanal na la.
nga ni la dëgg la, Cheikh
Amal tawfeex, ay waay tawfeex, ma ni tawfeex, yàlla ngeen am tawfeex, ma ni tawfeex, astu amal tawfeex, ndax tawfeex boo ko amee lu ñëw nga ànd ak moom.
Waaw waaw Ndour, Youssou Ndour, Astou Mbaye yëgal Jëri Ngoné Malo Besal ku ne mati sa ginnaaw Astou Mbaye, la ilaha illallah, i boy sa baay Astou Mbaye, da nga li la Youssou wax taw te féex boo ko amee lu ñëw wallaay da ngay ànd ak moom.
Waaw,
Ku yëkkati sa loxo yal na taw féex ñëw ci yow, jàmm ci yow, la ilaha illallah, nga ni la Ndour.
Na loxo yi jóg, na loxo yi jóg
ca kaw a kaw, Papa lay
na loxo yi jóg
ca kaw a kaw, Papa sa loxo ca kaw, ca kaw a kaw, ak leen loxo yi, ca kaw a kaw.
na loxo yi jóg na loxo yi jóg Jëri Ngoné Masamba ak Faali Ngoné Masamba, jékki-jékki Ali Kumba Jogo maay
Teranga lunch
doxal yow doxalal
Astou Mbaye
gaay dara jomb la, sa yaay ñaanal na la.
dëgg la,
Am leen tawfeex, am leen tawfeex,
Youssou nga ni
yal na ngeen am tawfeex,
yal na ngeen am tawfeex,
am leen tawfeex, ndax tawfeex boo ko amee lu ñëw nga ànd ak moom.
waaye tawfeex ci yéen, Dëgg la,
Tawfeex boo ko amee may lu ñëw nga ànd ak moom.
aywa Youssou dëgg la, Astou Mbaye su beetuwaal Ablaye Lo Thierno Sarr dëggal Jëri Ngoné Malo Besal ku ne mati sa ngi ndar Astou Mbaye tawfeex ca Suisse Astou jigéenu ba xaw Astou Astou waa mani ku aj sa loxo yal na la Yàlla aj le ba ca kaw, ku ci sa yëgul
Na loxo yi jóg ca kaw a kaw,
aj leen loxo yi,
na loxo yi jóg ca kaw a kaw,
yëkkati loxo ca kaw a kaw,
na loxo yi jóg ca kaw a kaw,
ajal loxo yi ca kaw a kaw, Astou Aliou Ndiaye ca kaw a kaw, Moussa ca kaw a kaw. Mani internet am na lu baax waaye am na lu bon, ngal loo ciy def na rafet.
Liñ daan gis rajo yi léegi kenn sa amatul, kenn xamatul. Ah, da ngay reer ba suur jàpp sa gis sa téléphone, du seen jumtukaay di connecté wu la neex wax, di xas yaayu jàmbur, di xas baayu jàmbur. Ba kañ lii, ba kañ buñ ci jógu de moom du baax. Ba kañ lii, ba kañ mi ngi bëgg jéggi dayoo.
Badara Gadiaga
Ni yaay ni yaay
ci Badara
du wayu yaa ko moom, ana sa yaay
te
nuyul ma ko waay, ani mama
waa Jàkkaarloo
nuyul ma ko waay,
nga ne
nuyul ma ko waay. Li koy am dafa neex, moom dafa neex, ku nga bëgg ci bëgg ci la nag lu mu lay wàññi, Yàlla bare na booba li amagul. Enjoy your happiness, enjoy your happiness, enjoy your happiness,
Happiness. Man nag bëgg naa woy woo xamante ne bu diglewul yeetewul, man mii jëw duma koy dégg, ndax ay ndopp faris nanu yor te ngal la tubaar fakàlla bi nga xamante ne moom moo di Youssou Madjiguène, lépp loo xamante ne woy na ko fi rek ab jàngat la, nit mun na cee jàng. Ba tax na woy bi nga xamante ne woy na ko ci réseaux sociaux am na solo lool, te duñ ko waxati nit yi, ndax ku ci nekk boo duggee ci sa rukk mën a kan di nga xamante ne toog yore sa internet di ci wax lu safaanoo, loolu baaxul. Waaye li ma ci gën a téye ci woy wi, Jéeri Ngoone Maalobe Samba Assu Mbay borom Suisse, sa yaay ñaanal na la, sa baay ñaanal na la, ñëpp gërëm nañu la. Waaye bu fekkee da nga am li nga xamante ne moom moo di tawféex, lu ñëw da ngay ànd ak moom. Tawféex boobu mbaaye laa bëgg nga faram fàcce tey.
Wax nga ko léegi, xam nga keroog maa ngi wax ak yow di wax ci waxi jongama.
Dëgg la.
Ma ne la jongama piir day jongama ci kaw, jongama ci suuf, jongama ci biir.
Dëgg la. Maa dégg dëgg.
Mooy première qualité jongama mooy xol bu rafet.
Dëgg la.
Deuxième, sincérité.
Ñaar. Dëggu. Dëgg la.
Lépp looy wax nga teg ko ci yoon.
Dëgg la.
Li nga yéene sa bopp nga yéene ko doomu aadama yépp. Loolu day génne taaru jongama. Mais tey nit dina jongama ci kaw, fekk na boobu boo xoolee xol ba, wala nga xool ay façon wam, wala nga xool mu nga dugg ci ay affaire am tuuti, di nga xam ne kii amul tawféex.
Maa la wax li. Dafa lëndëm. Dëgg la.
Première tawféex nag xam nga mooy lan?
Mooy ban baaya?
Doom ju ndeyam ñaanal.
Da ngay am tawféex. Moom la Youssou way.
Deuxième, doom ju baayam ñaanal.
Barke baay ñaanu ndey.
Xanaa xamoon ne boo amee ñaanu ndey am ñaanu baay, da ngay riche judduwaale.
Maa la wax li.
Parce que riche judduwaale ci deret lay daaw.
Juddu dafa am solo.
Maam Abdou moo ko daan wax, yàlla nañu yàlla taas ci barkeem.
Moo tax tey dinañ fi recevoir ñoo xamante ne doguma la, ñoo xamante ne dañu riis juddu.
Waaw
Bëgg naa ci dëkk boo fi nekkee topp ci li nga xamante ne moom moo di sa tànku bàyyi.
waaw, dëgg la.
Ne woon naa leen ca ndorteel ba dinañ waxtaane musique, waaye ñi defar musique démb ba tey war a ñëw dinañ leen dalal ci kanam ci plateau bi.
Waaw waaw waaw. Xam nga démb moo tax ñu naan tey tawféex bi Youssou Ndour way, Awa Gaye wax na ko léegi, day daf ñu fekk ci un yóbbu ñu ci ay milliards.
Tey ñëwalaat ci tey. Ndeysaan. Dëgg la.
Ndax lii mu def yombul ci doomi buur géwal.
Ndeysaan.
Macha allah, li man naan kaan sirey sa maam barki Seydina Muhammad. Kii bu baaxul bal day dal ci kawam, dañu koy tër. Ndax kuy sa yaay ajaratu ndey soxna Mbuub, kuy sa baay Alaaji Ilimaan Nduur.
Sunu yaay ji nga xamante ne sell na baax Nduur,
Kan nga bokkal ndey ak baay?
Ngoone Nduur,
Ngone Nduur, yaayu mama Xadi.
maa la wax li.
Kan la bokkal ndey ak baay?
Buuba Nduur,
Buuba Nduur, baayu Zeyna. Kan la bokkal ndey ak baay?
Ak baayu Awa Gaye bul tëb.
Ah kan la bokkal ndey ak baay? Wax naa ko ba muy ñetti yoon. Njaga Nduur suñu waaji, xale bu yaru bi ta dal ta xam boppam.
Njaga Nduur.
Liñ naan bërigo yi def du ñu yëngu, yi deful dara ñooy bëgg rey nit ñeeg xërëng rëng rëng tëll.
Dëgg la, ñoo yëngu. Billahi bergaan
Mais Nduura waali mbergaan baayu biraan zéro faute.
zéro fa tubar fakàlla macha allah. Kon nag tawféex mu nekk son boo xamante ne dafa amoon solo. Ki nga xamante ne moom moo di Awa Gaye war nga cee mën a sànni baat, waaye boo sànnee baat ba pare, Awa, dama bëgg sunu xaalis bi ñu maye ko. You have to send to everyone to call and come take the money.
Waaw. Yeah.
Ok, acca tawféex
Like the money is not in dollars, it's in CFA. Te xam nga papier bu vert bu gris bu mauve bi.
violette bi.
I love it. Te xam naa ne yéen tamit you love it. Te Jooda noonu la ko bëggee. Waaye tey duma ko jox Jooda, duma ko jox Madou, sa yow laa koy jox. Waaye Mado, tawfeex kenn du ko forcer kenn. Tawfeex kenn mënu ko def ci kenn. Yow yaa koy def ci sa bopp déjà. Sa xol il faut que mu set, il faut que mu rafet, pour que nga mun a am tawfeex. Parce que boo amee tawfeex, internal peace boobu noonu ak stability bi ngay am, loolu ngay joxe te foo munti nekk dafay feeñ. Dafa mel ni perkaal, xam nga bu si leneen taché dafay gaaw a feeñ.
Tâche.
Kon bokk tawfeex la ñëpp war a fexe am.
Ñaan
Du sax looy ñaan, danga koy jéem nga daal di ko am.
dafay nekk ci yow.
Day nekk ci yow.
Voilà, noonu rek, noonu rek.
Yow noonu rek, yow neel allo nànk dalal kooku, ndax xam naa ne sa yaram mi ngi xasan ak sa loxo te da nga bëgg a maye.
Yeah. Salaamaaleykum, hello.
Allo.
Hello.
Allo.
Sëñ bi, naka nga def? Dégguñu la bu baax sëñ bi, da ngay yokk sa volume tuuti rek.
Waaw, allo.
Sëñ bi, yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg.
Sëñ bi, noo tudd ak foo may woowee?
Daouda Mané.
Daouda.
Mané Mané.
Daouda Mané, waa fan nga?
Ah
Bignona.
Bignona, Ziguinchor.
ah, yéen a fi ne nag.
Ah, macha Allah.
Yow loo bokk ak Sadio Mané?
Ah, yow laaj ko.
Faris.
Eh ah, Daouda Mané, loo bokk ak Sadio Mané?
Sunu mbokk ASC la.
Ah, yëg nga ni Sadio Mané takk na jabar?
Macha Allah.
Waaw, gis nga.
Yëg nga ko wala yëgoo ko?
Yëg naa ko, yëg naa ko.
Yëg nga ni Sadio sàcc na xale bee? Sadio, Sadio, Sadio sàcc na xale bee, yëg nga loolo?
Ak na de.
Awa, vas-y.
Right, mi ngi noonu. Yow lan ngay liggéey?
Man. Soudeur la.
Soudeur.
Soudeur métallique, waaw.
D'habitude bu doxee ba dox ba dox ba dox, ñaata ngay faral di wàcce à peu près quoi?
À peu près.
Waaw.
Des fois 15 000 mun naa wàcc ak moom, des fois mun naa lépp loolu.
Mun naa?
Mun naa am lépp loolu.
Mun nga am lu ëpp loolu. Donc bu gënee tuuti kon 15 000 ngay am.
Waaw. Waaw.
Te xam nga 15 000 mun na dépense.
Waaw.
Mun na dépense.
Ñaata at yaa ngi ci liggéey?
War naa si def 8 ans.
8 ans, macha Allah. Da nga doon jàng, après nga gis ko bëgg ko
Oh, macha Allah.
Waaw, dama doon jàng.
wala lan moo la ci dugal un peu, soo ñu ko mënee wax rek?
Non, manque moyen moo tax mujj maa continuer école.
Oh.
D'accord. Oh, macha Allah. Xoolal.
Waaw.
Xam nga suñu ay sponsor, right?
Ah.
Xam nga suñu ay sponsor, n'est-ce pas?
C'est sponsor, waaw.
Ñan ak ñan la yow?
Trois la.
Trois sponsors. Waaye yow cité ko gaa, est-ce que trois rek la?
Plus GFM muy quatre.
Ah.
Kon boog xam nga nu may def, Mané?
Waaw.
Comme 15 000 francs ngay wàccee chaque jour, dama lay jox 50 000.
Waaw. Ah.
Dama lay may 50 000 francs, loolu laa la teralee tey.
Macha Allah.
Ah.
50 000. Waa kii xam kii kan moo nekk ci wetam, wax ko ne 10 000, 10 000 mooy 50 000.
Voilà.
Allo.
Allo Mané, Mané.
Fukki junni.
Oui.
Awa Gueye nee na xam naa téléphone bi la, moom moo jege li nga xamante ne moom moo di combiné bi.
Allo.
May na la 10 000.
Waaw, loolu 10 000, ok.
Voilà, donc mi ngi lay souhaiter nga passer une agréable journée.
Jërëjëf.
Yeah, dawal gaaw si Eva mu jox la.
Alors ngeen jël ko rek wala ngeen def ni moom, mbokku téléspectateurs yi: 88 628 65 65, 88 628 22 22, 88 676 05 05 wala 88 676 07 07. Ba tey amaat na yeneen numéro yoo xamante ne mi ngi tàmbalee ci 88 676 03 03, 88 676 06 06, j'adore le chiffre 6, et le 88 600 628 76 76 wala nga def 88 628 20 20. Kon nag yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk aussi ci internet bi, mun ngeen dugg en direct yéen tamit woote, comme ça ñu jël li nga xamante ne moom moo di seen ay taranga jox leen ko, parce que yéen a ko moom. Ci noonu ba tey rek, je pense que dañuy ànd tout le temps ak ki nga xamante ne moom moo di Mbaaya.
Alaaji Bekkaay Mbay, xale bi woy na lambi démb, woy na lambi tey. Ah, Xaadim Samb, li nga wax dëgg la tey mi la mbër.
Yoo xam nga ne saa ñu déggee Viviane, kenn nañ koy may, du kenn ku dul Awa Gueye. Waaye képp koo xamante ne yaa ngi dund falling love, di dund mbëggeel.